Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndawi réew mi ca pencum ndawi réew mi ngir càmbar saatu réew mi, député yi la ñu convoqué tey ji ci Assemblée nationale ngir révision ci constitution bi. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Assemblée nationale mooy jano ak boppam. Convoqué nañu député yi ci session extraordinaire ngir projet de loi bi jëm ci modifier loi électorale bi, code électoral bi. La ca nekk bokk na ci éligibilité bu bi la ca nekk bokk na ci éligibilité bu Karim Wade ak bu Khalifa Ababacar Sall, bokk na ci indi ay joyandi ci parrainage bi, naka noonu jox njiit réew mi sañ-sañu mu mën a tas Assemblée nationale bi saa yu ko soobee. Walf Quotidien bind ne député yu Taxawu ak député yu Wàllu ñoo ngay das paak bañ leen war a rende. Doudou Wade ci yéenekaay bi muy wax ne modification yu ñuy fexe ci article 87 bi bu jàllee musiba mbaa kumba lay doon. Thierno Alassane Sall bu République des valeurs feelu ko ci journal bi bay wax ne lépp pexe Macky Sall la, ndax donte teg na ci suuf waxi troisième mandat, waaye taxul mu génne ci am xelam mbiri pouvoir. Ci Le Quotidien moom Thierno Alassane Sall ma ngi fay wax it ne bu kenn xaar ci moomu voté loi bi. Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp di leeral ci journal La Tribune ne Macky Sall ay pexe mooy tas Assemblée nationale bi ngir nguur gi des ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw élection présidentielle yi 2024 yi. Réew mi Quotidien nañu Assemblée nationale bi mu di 14e législature bi, député ca nekk ñoo ngi dund seen waxtu yu mujj jamono ji. Journal lay fa ne ko moo taxit bari na ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ci député yi ñu freiné Macky Sall, gàntal ay pexem bañ a woote modification yi ñuy wax ci article 87 bu constitution bi. Bokk ci ñoom Doudou Wade, Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall. Vox Populi di laaj ndax projet de loi boobee jur coow dee su ko rocc retiré ko, ndax réeroo gi ci am tàmbaliwul léegi, ne ci jamono ju ñu doon def dialogue national bi ak déggoo amu ci woon. Président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di maître Oumar Youm ne ñu ci L'Observateur retiré projet de loi bi ngir wéy di indi ak dal ci réew mi lu mën a nekk la. Teg na ci di xamle ne Assemblée nationale bi kenn du ko tas. Président Macky Sall leeral na ko kerak ca kanamu député yu Benno Bokk Yaakaar yi, waaye mën naa may opportunité président bi ñëw ëllëg mu mën a tas assemblée bi heure bu ko soobee. Ñi naan pexe Macky Sall mooy couple élection présidentielle ak élection législative yi, L'Observateur nee nañu maître Oumar Youm nee na Macky Sall nee na du ko def. Ñu def demi tour dem ci journal Bés Bi Le Jour ngir wax ci candidat bi Macky Sall war a tànn. Ñeent ñi ñuy wax, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall envoyé na lañ te Moustapha Niass ngir mu auditionné leen. Secrétaire général bu AFP di Moustapha Niass, journal bi nee nañu auditionné na Amadou Ba, déglu na Abdoulaye Daouda Diallo, déglu na Aly Ngouille Ndiaye. Abdoulaye Diouf Sarr moo ci des, te moom suba ci talaata ji ci la ko Moustapha Niass war a déglu. Ci candidat yi ñuy wut ki war a wuutu Macky Sall, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne Abdoulaye Daouda Diallo moo jekku gaañ. Bu doon course la, ñu ne moom président Conseil économique, social ak environnemental mooy fas bi gën ngir majorité présidentielle bi ci wootee njiitu réew mi. Journal Le Mandat nañu honorable député Abdou Mbow bi muy wax ni mu jàpp ne candidat bi Macky Sall di tànn noonee la war a mel, ba mu ci joxee xalaatam bu nuppi teg na ci ne qualité yooyu yëpp ci kenn rek la gis ne daje nañu ci moom, mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Lango candidat yu Benno Bokk Yaakaar yi mu ngay gën di yaatu, ndax journal L'As xëy na di ñu xibaar ne am nañu jàpp ci réew mi ni kii di Mansour Faye kenn gënu koo yey ci doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi. Ñi gisee nu ni mel la Sénégal nee nañu bokk na ci ay responsable APR yu fare ca Kaolack, ca Kaffrine, ca Koungheul ak ca Malem Hodar. Ñoo ngi leeral ci biir yéenekaay bi di L'As fa ñu jógi ba tax ñu jàpp ne ministre transport terrestre ak désenclavement di Mansour Faye moo war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar. Candidat yu Benno Bokk Yaakaar yi, Direct News nee nañu ci dolli Moustapha Diop, ndax moom it ma ngay lijjanti boppam. Bil yéenekaay bi àjjuma ji wees rek journal bi nee nañu ma nga woon ca Touba ak ca Tivaouane doon fa sàkku ji ñaan. Ministère microfinance gi mu jiite woon ak financement yi mu doon joxe ci biir réew mi, Direct News mi ngi ñuy wax ne bokk na ci li ko may doole. Rax ci dollit ku am base politique la ca Louga. Ñu dem Tëngéej ànd ak L'Observateur xooli ji fa ay njaboot yuy dund aw tis jamono ji, liggéey gi jël ci bakkan ci immigration clandestine gi di mbëkk mi. L'Observateur nee nañu gox bii di Thiawlène nekk ci Rufisque, li mu ci ñàkk ci doom bari nañu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.